Bismillahi rahmani rahim. In uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mbokk yi ñuy topp ci Ndamanar TV, ñu dellusiwaat fii ci ndimbalu Yàlla ak kàttanam, jéem a continuer waxtaan bi ñu dooroon, tudde ko Manhajul Islah. Lu yéwénal rek nag lañ ci jublu, ndax itam suñ Boroom subhanahu wa taala dafa sàkk càkkeef, waaye balaa muy sàkk càkkeef bi, dafa leen a sàkkal li ñuy jëfandikoo ak fi ñuy dëkk. Sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk li war a nekk lépp, sàkk nit, andi ko fi, ne ko nag bu fi yàq. Mu mel ni kon ndaw yi mu doon yónni, par étape la leen doon yónni. Saa yu demee ba jamono nar a yàqu, mu yónni kenn. Jamono buy yàqu, ni ko boroom xam-xam yi waxe, nit ñi ñoo koy defar ci seen diggante, di ko defarante. Buñ demee ba nit ñi mënatuñ koo defar ci seen diggante nag, Yàlla tànn kenn yónni ko, wax yu jóge asamaan ñëw wax ak moom. Bu loolu amee, bu ñu demaatee ba yonent ba bu jóge fii, fàtte nara amaat, Yàlla yónneeti keneen ba ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moo mujj ci ñi Yàlla yónni. Waaye itam bi mu mujjee ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni itam, ak yonentam di fi des ba yowmal qiyaamati, ba Yàlla jeexal àddinaam bi ci na mu koy jeexale. Mu bàyyi ñu fi Qur'an muy mu'jiza xaalida, bàyyi fi nit ñi ngir ñu jàng Qur'an jooju, jàng sunnaam, di ko jàngale. Suñ ko jàngee di ko jàngale, su boobaa ñoom ñi nga xam ne ñooy ay boroom xam-xam ci xeetam wi, ñu wuutu yonent yi. Moo tax al ulama warasatul anbiya jib ci kàddu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon itam mu wax ne alxayru fiya wa fi ummati ila yawm alqiyama. Yiw yépp, mbaax yépp daje na ci man Muhammad, waaye daje na it ci sama askan ba yawmal qiyaamati. Boo ñëwee ci ku mel ni Muhammad Mutawalli Sha'rawi, daf lay wax ne loolu li mu tekki mooy yiw yépp xaj na ci yonent bi, waaye xajul ci kenn benn fard ci ummaam bi. Su ko defee moom, bu yiw yépp nekkee ci moom, ummaam bi ñëw, yiw nekk seen diggante, kee ak cof ca kee, cof ca kee, cof ca ku ne am ca tuuti. Su ko defee bu ñu dajee, bu umma bi dajee, mu yiw yëpp. Moo tax ñuy war a ci daje. Loolu itam moo taxoon bi ñuy door waxtaan wi, ñu wax ne li ci ëpp solo mooy jàngale. Jàngale nag ñu ngi koy defal nit ki bi muy ndaw. Naam, des na ko defal mag, waaye bi nit ki nekkee ndaw, ñu yar ko, tàggat ko ci diine, tàggat ko ci pas-pas, waaye itam tàggat ko ci nu muy jëflanteeg ñi muy dajeel ci àddina bi, nu muy jëflanteeg doomu aadama yi, nu muy jëflanteeg nature bi, nu muy jëflanteeg mala yi, nu muy jëflanteeg lépp lu nekk ci doomu aadama. Suñu tàggatee nit ci loolu, yàq gi Yàlla tere woon ci Qur'an ne buñ ko def ci suuf, dootuñ ko def. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñoo génne ci daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yar leen, tàggat leen ci Qur'an, tàggat leen ci li ko Yàlla yónni, seeni wax di fi des ba àddina tukki, du màggat. Gis nga ci jëflante doomu aadama, Te ni ñuy tabaxee nit pas-pas, aqida, ni ñu koy tabaxee ci doomu aadama, noonu la ñuy tabaxee ci moom jëflante gi mu war a jëflante ak doomu aadama, noonu la ñuy tabaxee ci moom jëflante gi mu war a jëflante ak boppam, noonu la ñuy tabaxee ci moom jëflante gi mu war a jëflanteel ak lépp lu mu dajeel. Gis nga Sayyiduna Ali karamallahu wajha bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, wax na benn wax ci wàllu jëflante ci ñi ngay dajeel. Wax jooju waree son na ko bind ak or. Dafa wax ne: annaasu sinfaani, imma axun laka fi diini aw nadirun laka fi xalq. Ñaari nit rek ngay dajeel. Nee na nit ñi ñaar lañu rek. Kii yéen a bokk diine, sa mbokk diine la, kon su ngeen dajee, daje ba war naa rafet. Kii keneen ki bokku leen diine, waaye sa nattu ngo la càkkeef, sa nattu ngo càkkeef la, xanaa Yàlla leen boole sàkk. Loolu moo tax gis nga wax jooju, Kofi Annan bi muy nekk al aminul am lil umamil mutahida, maanaam bi muy nekk secrétaire général Nations Unies, mas na wax ne, dégg naa mu wax ne waxi Seydina Aliou jooju, ñépp ñoo xam ne dañuy daje ngir taxawal dara ak dara dañuy taxawal lu mu mënti doon, bépp organisme bu am ci àddina bi, seen dajewaay, seen maqar ba ñuy daje ngir di liggéey lu jagal àddina wala lu jagal seeni mbir, nee na kàddu yooyu waroon nañ ko bind, wékk ko fa ñuy daje, bu ñëwee ku ne jàngat ko, ñu soog a waxtaan, soog a jëflante. Gis nga loolu moo lay won rek ne Yàlla li mu wax ca Quran ni wa muhayminan alayhi, mooy maanaam diine ji nga xam ne Sayyiduna Muhammad moom la ko Yàlla jox, mu andil ñu ko, dafa ëmb lépp, ëmb na lépp, lépp looy wut ci àdduna wala nga di ko wut àllaaxira, mu ngi ci biir diine ji. Waaye nag nga jàng ko, jàng mi moo am solo. Moo tax ñu ne su fekkee ni àdduna rek moo la yitteel, jàngal. Su fekkee itam àllaaxira rek moo la yitteel, jàngal. Waaye su fekkee sax ñaar yëpp nga bëgg a boole am, jàngal. Kon jàng moo war ci doomu aadama yi. Kon nañu jàngale. Jàng nag du kenn du ko wees, du paase. Xale bi, mag mi, góor gi, jigéen ji, kenn ku nekk war na mën a jàng. Jàng du rek yor àll wa nekk ca daara ji. Jàng xataa soxna si, boroom këram bi muy nekkal ci biir néeg bi sax, bis bu ne war na mën a am lu mu jàng ci moom. Bis bu nekk ma wax ne nit ñi, nit dina nekk mag sax fer gi ba pare ni su ma dellu woon di ndaw dinaa góorgóorlu pour mokkal alquran. Ma wax ne alquran, képp kuy mag, soo góorgóorloo, Yàlla may la fan tuuti sax, mën nga ko mokkal, tari ko. Ah, fexeel ba bis bu nekk nga tari benn aaya, yomb na, wala ñaari aaya. Bu at mi jeexee dina am loo mokkal, beneen at mu am loo mokkal. Bu la Yàlla mayee fan, di nga bari loo mokkal, boo mokkalul yépp itam. Su ko defee kon nit ki na jàng, xam ni jàng du paase, xamit ne ñi la gënoon a metti àdduna ñu ngi doon jàng, ñoom Abubakar Sadiq, ñoom Omar ibnul Xattaab, ñoom Abdurahman Ibnu Awf, ñoom Zubayr Ibnu Awaam, gaa yooyu daroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bis bu nekk bay wax xale yi ne ñooñu bi ñuy dal jàng yor nañu ay kër. Bi Yàlla yónnee Sayyiduna Muhammad ci la ñu dal jàng. Bi nga xamee ni te itam muy njàng mu metti, boole ko lijjanti lu ñu dunde, boole ko gàddu ay jaasi dem di jihaad, boole ko ak di gàddaay, waaye boole ko it ak lu ñu jàng jëfe ko. Lu ñu jàng rek mu laal ci diine, ñu daal di koy jëfe. Gis nga ñooñu kon, te àdduna bi ñoo fi ëpp xam-xam gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga al imam al Ghazali, Abu Hamid Muhammad al Ghazali, bi nga xamee ni am na 50 at boobu nekk professeur ci benn université ci Bagdad, ci la wax ne bis boobu la wax ne gëm naa ni maa ngi soog a commencé daal jàng. Kon ndeke jàng amul yemukaay. Ki yaakaar ne xam na dara sax na góorgóorlu jàng, rawatina ki xamul dara.
Te ki xam dara sax ba pare di continuer di gëstu xam-xam, dafa am ko Yàlla di teg. Yonent Yàlla Moussa ci ay munajaatam waxtaan na ak Yàlla bis ne ko: "Yàlla, ku la gënal ci sa jaam ñi, ku la gënal ci nit ñi?" Mu ne ko: "Boroom xam-xam bi sàkku xam-xam." Waaw, aalimun yatlubul ilma, boroom xam-xam bi sàkku, waxul ki xamul tey sàkku. Yàlla nee na ki ko gënal ci jaam ñi mooy ki xam ba noppi di bëgg a dolli li mu xam. Moo tax waxul rabbi zidni ilman, mu wax ko Seydina Muhammad. Jàngal na ko ba mu xam, raw ñëpp, man ñëpp, ëppale ñëpp, nga xam ni moom jaaruwaay mooy sobe, moo mën a sobe kenn ku ne. Terewul mu ne ko: "Waqul rabbi zidni ilman", ñaan ma man Yàlla, wax ma ni ma sama boroom dolli ma xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ñaan Yàlla beneen bis buñ ko Yàlla mayee, mayaat ñu daje, mayaat ñu tal, may ñu ñu fekke ko, ñu continuer rek incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.